Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokki groupe As-Samadiyya bi yëpp, di leen ziyaare, di ci jiital kilifa gi Serigne Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou, ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko te sàmm ko ak mbooleem kilifa yi nekk ci biir groupe bi yëpp. Tey jii nag, comme ni ko groupe bi baaxoo defee, groupe As-Samadiyya fan yi yëpp di amal ay waxtaan yu am solo ci biir groupe bi, moo xam ay jëmm yu ñu tànn di leen waxtaane wala ay yeneen thèmes yu wuute. Tey jii nag ñu war a waxtaane jëmm ju tedd, kenn ci nit Yàlla yi, kenn ci yarakat yu mag yi, kenn ci njabootu Serigne Touba radiyallahu taala anhu, muy Cheikh Salih Mbacké radiyallahu taala anhuma. Muy jëmm joo xam ne tamit waxtaane ko lu ama am solo la, day dugg rek ci li Sufyaan ath-Thawri waxoon daane: inda dikri saalihin tatanazzalu rahma. Mais bu ñuy waxtaanee nit ñu baax ñi, nit Yàlla yi, yërmande day wàcc, suñu borom day wàcc ay yërmande ci kaw suuf. Muhammad Yunus tamit wax ni: ma raaytu lil qalbi anfaa min dikri saalihin. Gisuma lu ëpp njëriñ ci xol mooy waxtaane nit ñu baax ñi, gisuma lu gën a gaaw ci dundal ab xol wala lu ëpp njëriñ dundal ab xol waxtaane nit ñu baax ñi. Kon nit waxtaane nit ñu baax ñi day dundal ab xol, wala bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci dundal ab xol, wala sax amul lenn lu gën a gaaw lu ko gën a gaaw ci dundal ab xol. Saxaaw yi wax tamit daane: xikaayaatu saalihin afdalu indi min kathirin min al fiqh. Waxtaane nit ñu baax ñi moom a gënal fopp waxtaane fiq, te kenn ku ne xam na fiq wàcc waay bi mu am ci lislaam, ndax mooy li lay jàngal ni ngay pratiquer sa diine, ni ñuy jullee, ni ñuy woore, yeneen ak yeneen. Kon loolu lu am solo la. Waaye nag bu demee ba wax ni waxtaane nit ñu baax ñi moo ëpp solo, moo ëpp njëriñ waxtaane fiq, kon loolu day wane ni waxtaane nit ñu baax ñi kan ndeke lu ama am solo la. Te ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ay saxaaba leen ci saxaaba ne mu fekk leen ñu toog def ay kuréel di waxtaan, def ay kuréel di waxtaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daan leen: yéen lan ngeen di def fii? Ñu ne ko: ñun de dañuy waxtaane Yàlla akub yonenteem. Mun leen: est-ce que ndax loolu ngeen di def, ndax loolu moo leen fi tax a toog? Ñu ne ko: waaw, yow yonent bi Yàlla bi. Mun leen: laaj gi ma leen ko laajaat sax du caaga li ngeen di def dafa baaxul, wala dama leen a da ngeen def lu ngeen warut a def, déedéet. Damaa gis malaayika yi, malaayika yërmande yi war leen leen ñaanal, ma bëggoon a xam lu waral lool. Waaw, kon loolu nag dañ ciy dégg ne kon ndeke waxtaane nit ku baax wala nit ñu baax ñi, loolu lu ama am solo la, dina waral sunu borom wàcc ay yërmande ci kaw suuf. Te waxtaane jëmm ji di Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu taala anhu day dugg ci loolu, ndax jëmm la joo xam ni ci nit Yàlla yu mag yi la bokk, suufiyanke yu mag yi ci la bokk, wala Yàlla yu mag yi ci la bokk. Di jëmm joo xam ne tamit dundam gépp da ko jeexal ci jaamu Yàlla, waaye jeexal ko tamit ci ak yar, ci yar ay doomu aadama. Kon saalix la, muslix la, saalix la, nituk Yàlla la, nit ku baax la, waaye muslix la, ku daan defare la. Kon incha allahu taala, Sëriñ Maxtaar Kebe dama doon tijji rek dina ñëw. Sëriñ Maxtaar Kebe bokk ci ñi nga xamante ni jaar nañ ci ay daaraam, jaar nañ ci daara sëriñ bi, mu tarbiya leen, yar leen. Incha allah moom dina ñëw fas yéene waxtaan ak mbokk yi ci jëmm jooju Sëriñ Saalix Mbàkke, fàttali ñu waat ay jikkoom, fàttali ñu tamit ay meloom, fàttali ñu tamit liggéey yu am solo yi nga xamante ni liggéeyal na ko islam, liggéeyal ko yoonu murit, incha allahu taala. Kon ñu ngi bàyyi rek Sëriñ Maxtaar mu daal di ñëw incha allah ci waxtaan woowu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Liñ ci yokkaat rek mooy loolu ñu junjoon wax ni Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu taala anhu liggéey yu am solo yoo xamante ni liggéey na ko, liggéeyal na ko lislaam ji, liggéeyal ko waajuram bu tedd ba, yoonu wala yoonu murit yëpp. Bokk na ci firnde yi rek mooy daara yi nga xamante ni taxawal na ko ci jamono, tey mu taxawal ko ci jamono joo xam tamit daf ko laajoon, ndax booba ndaw ñi soxla nañ ku leen jàngal, ku leen yar, ku leen tarbiya. Mu taxawal ay daara yoo xam ni Programme ba wala barnaamij ba nañ ko tëralee rek, waaye dafa delluwaat ci njàngalem Serigne Touba radiyallahu taala. Méthode bi Serigne bi sukkandiku woon daan di jëflante ak ay muridi, moom la Serigne Saalix moom la teg ci ay daaraam. Te loolu mooy daara ji dafay am partie xismu boo xam ne ngir jàngale alquran la, ak beneen xismu boo xam ne ngir jàngale xam-xam la, ak beneen xismu boo xam ne ngir tarbiya la. Daara Serigne Saalix génnul woon loolu. Daara yëpp boo ci dem rek loolu nga fay fekk. Waaw, ñii dañuy jàngale alquran, ñii di jàngale xam-xam ak tarbiya ndaw ñi, fexe ba mboolem jikko yu suufe yi mu jóge ci ñoom, deñ teqali ko ak ñoom, waaye di leen liggéeyloo, ñi dem ci tool yi di liggéey. Ba tax na ku fa jógee rek sax, boo fa jógee sëñ bi yaree ba nga matal ba am ngërëm, soo génnee da ngay am xam-xam, mokkal alquran, waaye tamit man mécc, man liggéey mbay, surtout lu jëm ci wàllum mbay wala lu jëm ci wàllum tarbiya, moo xam lu jëm ci wàllum maam wàllum élevage yi daal. Waaw, daara yooyu nag mënees na caa lim Daaru Sand ak lu mel ni Xabaan, Mbuur, Njàppndal, Ndokaar, Ngeejaan, Ñaaru, Lagan, Daaru Salaam. Ak loolu la ñuy tuddee daara yu ndaw yi. Moom moo jiitu, waaye te moom lañu woowee daara yu ndaw yi. Niki noonu tamit Xelkom nga xamante ne dafa composé wu ci 15 daara, 15 daara. Kon loolu liggéey la bu rëy rëy boo xam ne Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu taala anhu moo ko fi bàyyi. Li nga xamante ne tamit daara yi moom la daan bay, amul kenn ci jamono jooju ku daan bay lu toll noonu. La fa daan génnee tamit ci ñi mokkal alquran, jàng ba mokkal alquran, amul fenn, amul benn daara bu daan génne lu mel noonu. Ña fa nekkoon ñëpp tamit dañuy jàng ba am xam-xam, fekk fànn xam-xam yëpp, di way wayu rafet. Kon loolu firnde la ci ni Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu taala anhu dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal yoonu murit. Bu ko defee fi ñuy tëjee rek, daal di bàyyi Sëriñ Maxtaar Kebe mu daal di ñëw eggale li ci des. Dañ koy tëjee rek ci way, ci benn xasida boo xam ne kenn ci ñi nekkoon ci daaraam, génnee ci daaraam, moo ko def, muy Alxaaji Lo. Xasida goo xam ne da ciy tàgg Sëriñ Saalix radiyallahu taala anhu. Te balaa loolaa sax mënees naa tudd ay jëmm yoo xam ne ci daaraam yooyu lañ génne, nekk ay boroomi xam-xam, waaye nekk yi tamit ay boroomi cër, nekk ñoo xam ne ay nit Yàlla lañ, ay nit ñu baax lañ, ay royukaay lañ. Waaw, ay buñ ci dee lim rek mënees na cee tudd ku mel ne Serigne Salih Touré, nga xam ne ci daaraam la jóge la génne. Yaakaar naa ñëpp xam ko ci ni mu meloon ci ak dëggu, ni mu meloon tamit ci bëgg Serigne Touba, waaye ni mu mel tamit nga xamante ne boo demee Thiès liggéey fa, mu liggéeyal fa yoonu murid liggéey boo xam ne yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët. Nekk noonu tamit lu mel ni lenn ci njabootu Serigne Touba gi, ku mel ni Serigne Fall mu Serigne Chouaïbou, di boroom xam-xam, jaar ci ay daaraam. Boo jëlee tamit ku mel ni Serigne Hamzatu moom Serigne Abdul Ahad, moom it jaar ci ay daaraam. Ku mel ni Serigne Saleh moom Serigne Abdul Ahad, ni meloon ci liggéey. Ku mel ni Serigne Cheikh moom Serigne Abdul Ahad, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ku mel ni Serigne Abo Guèye mi nga xamante ni yaakaar naa mi ngi ci groupe bi, ci boroom xam-xam, xam lu baree bari, moom tamit mi ngi génnee foofu ci daaraam. Mel ni Serigne Chouaïbou Kébé, Abo Kébé, moom tamit di boroom xam-xam, wax dëgg Yàlla, di bindkat, bind lu baree bari. Ku mel ni Serigne Khalil, Serigne Moustapha Absa, ñooñu ñëpp ci ay daaraam lañu génn. Te ñooñu koo ci jël rek exemple la ci côté boo dem, ci liggéey, ci xam-xam ak ci yeneen ak yeneen, ci jikko. Kon Yàlla nañu ko Yàlla sunu borom fayal. Kon ñu daanele ko rek ci xasiida gi nga xamante ni kenn ci ay dongaam, ay taalibe moo ko defoon, Muy xasida gu rafet di ci tagg Sëriñ Saalix Mbàkke. Mu commencé xasida gi rek ci abligh xadima rasulillahi ya safaru yaa man lana fiika bishrun jaabihi safaru. Abligh xadima rasulillahi anna lahu xalifatan baadahum qaadat lahu zumaru. Xalifatan saada bi taqwa wa zayyanahu badlul ayaadi wa faarat xawluhu lbusharu. Waaw, mu ni yow safar, xëy na ko def ci weeru safar, yow weeru safar na nga jottali liggéeykat bi yonent bi tamay Sëriñ Tuubaa, jottali ko ni ko tey de mbégte ñëw na, dikkal nañu, waaye nanga ko jottale wax ko ni ko ginnaawam kat am na ab xalifaam bu fi nekk boo xam ni mbooloo mépp topp nañ ci ginnaawam, te mooy Sëriñ Saalix moom la jubloo wax. Xalifa boo xam ni moo gën a ragal Yàlla ñëpp, xalifa boo xam ne moo dàq joxe ñëpp, xalifa boo xam ne foo ko fekk rek da ngay gis xar kanam gi day yaatu mbégte, wala boog foo ko gisee rek sa xol day sedd, da ngay am mbégte. Xalifatan rafaa al islaama raayatahu rafaan bihi irtafaa al quraanu wa suwaru. Mu ne xalifa la boo xam ni yëkkati na raayab lislaam, waaye yëkkati na ci ak xilaafaam la alquran yëkkati ko, saari alquran ci lañ yëkkati ko. Xalifatan jadaba al mawla al quluba lahu jadban bihim qaddat al xaajaatu wal watar. Xalifatan jadaba al mawla al quluba lahu jadban bihim qaddat al xaajaatu wal watar. Mu ne xalifa la boo xam ni xol yëpp wuyu nañ ko, xol yëpp nangul nañ ko, xol bu ko gis rek bëgg ko, sopp ko. Xalifa boo xam ni tamit aajo yi ci moom la fajoo. Xalifatan laysa mashghulan bi gayri maradillahi wa huwa bi amrillahi ya'tamiru. Xalifatan laysa mashghulan bi gayri maradillahi wa huwa bi amrillahi ya'tamiru. Xalifa la boo xam ni dara yitteelu ko lu dul ngërëmul Yàlla sunu borom ak jëfe li nga xamante ni moom la Yàlla sunu borom digle. Xalifa boobu nag muy door a tudd turam daal ni Cheikhu Saalih taaju diini sayyiduna man xubbuhul jinn wal amlaaku wal busharu. Te mooy Serigne Saalih Mbàkke mi nga xamante ni bu fekkoon ni diine dafa am menn mbaxana te kenn ko war a sol, mbaxana moomee Serigne Saalih moo koy sol. Maanaam daal mooy ki nga xamante ni mooy njiitul njiit li, mooy njiit, mooy sunu njiit ñun ñëpp, di sunu sànq, waaye di jëmm joo xam ne jinne yi bëgg nañ ko, malaayika yi bëgg nañ ko, mbindeef yi tamit bëgg nañ ko. Sadiqu sidqin wa xusmaanul xaani wa fi adlin Ali wa adlin aliyu taluuxu omaru. Xam naa xaw naa am fa defaraat ci mbind mi, waaye li mu bëgg a wax rek mooy dafa dëggu ba mel ni bu dee ci ak dëggu dafa mel ni Abu Bakr, bu dee ci kers ak lewet ak matal kóllëre dafa mel ni Seydina Usmaan, waaye bu dee ci maanu dafa mel ni Seydina Aliyu. Samaw alun wa ka isxaaqin ridan wa wafa wa fi makaarima uxra saadatul uxaru. Nee na bu dee ci ngërëm ak matal kóllëre dafa mel ni samaw al ak isxaaq, waaye tamit yor jikko yeneen jikko yu baax yu tedd yoo xam ni ni ci yeneen kilifa yu mag yi, nit Yàlla yu mag yi mel, moom noonu la ci mel. Mu ne huwa alfaqihu huwa suufiyu maljauna huwa aljalilu huwa almixsaanu wal wazaru. Nee na ab faqih la, maanaam boroom xam-xamu fiq la, te loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Léeg-léeg sax buñ delluwaatee ci yenn ci ay photo am, lañ gis ci photo yoo xam ni ñu ngi ci ŋàbbu téere xalil di ko liir. Waaye muy ab suufi yi tamit, foo ko masaana fekk mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi jàng alquran, mi ngi yor kurusam di wérd, waaye di mbooleem li nga xamante ni nit suufiyanke yu mag yi moom lañu daan def, mu di ko def. Huwa alkarimu li kullin indahu karamun Huwa almahibu allati laanat lahu nafaru. Yaa ixwati baadiru li cheikhi wabtadiru wa xayrahu yaa ahibai da'u wa daru. Mu ne ku tedd la, waaye ku am ak wegeel la, ku ko gis di nga ko wekk. Lu waay men soo ñëwee ba toog ci wetam rek dootoo yëgati sa bopp, moom rek ngay gis. Kon nag yéen mbokk yi, na ngeen gaaw ngeen dem ngeen ànd ak moom, jaayante ak moom, te ku dul moom ngeen bàyyi ko wan ko ginnaaw. In tastajibu fa inni daaminun lakum saadatan abadan ma ba'dahu kadaru. Mu loolu bu ngeen ko defee maa leen di garantir ne di ngeen am texe ak texe ba faw, texe goo xam ne ak texe di dootu ci toppati. Yaa ashbaha nnaasi bi cheikh alxadimi wa yaa man yastawi indahu dinaaru wal mudaru. Yaa a'lama annaasi bil ma'rufi summata bil ixsaani summata bil ixlaasi. Yaa amaru aslamtu wajhan kariman musfiran xasanan lillahi yaxbituhu min nuurihi alqamaru. Mu ne ko yow mi nga xamante ni yaa gën a nuru ñëpp Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, yow mi nga xamante ni diinaar ak xeer ñooyam ci yow, yow mi nga xamante ni yaa gën a xam nit ñi njekk, def lu baax, rafetal, def lu baax, yaa dàq sellal ci nit ñi, yow moom day jébbal naa la sama bopp. Waxat xadamta xadimal Mustafa xadaman jammat wa jallat fala tabqa wala tadaru. Mu ne ko liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne rafet na, màgg na, tayit fala tubqi wala tadaru. Jazaauka al xayr wa ridwaanu yaa sanadi, jazaauka al xayr wa ridwaanu yaa sanadi, wa tuulu umrika wa tawfiqu wa zafaru. Yal na Yàlla fay la yiw, yal na Yàlla dolli la ay ngërëm, yal na Yàlla doole guddal sa fan, doole la tawfiq. Inni la axdimukum ma dumtu daa nafasin wa xubbakum li liqaa illahi addaxiru. Man de damay sax ci di leen liggéeyal, li fekk maa ngi nooy rek damay sax ci di leen liggéeyal. Matxi janaabukum yuxyi fuaadakana taxyal bilaadu isaama masaxal mataru. Nee na yéen di leen tagg ak di leen waxtaane day dundal ab xol, comme ni nga xamante ne ab taw noonu lay dundalee am réew, ab taw. Waqad nadartu lakum shukran yazidu kana tazidu nicmataka al uzma wa tantashiru. Xus min salaasati ahbaabin shukuruhum alxaajulo wa rabiul xayri wa safaru. Maa ngi lay sant, waaye di la wax ne jëlal tagg wi nga xamante ni mi ngi bàyyi ko ci ñetti soppe jëm ci yow, ka ca jiitu di alxaajiloo, ka ca topp di rabiul xayr, ka ca toppaat di as-safar. Kon ñu ngi tëj foofu di bàyyi Sëriñ Maxtaar mu ñëw eggale li ci des incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.